Asalaamualeykum suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte torop ci teew bi nga xamee ni dañ ko fee teewaat ci émission bi nga xam ni moom mooy seen émission Ëttu Tooxiduna. Ëtt bi nekk, yaakaar naa ni tey kenn ku ne ci yéen war na ko mën a bàyyi xel, ndax kàddu yi nga xamee ni moom lañ fi rotal tey, ki ko wax mooy ki nga xam ni moom moo jara wax, waaye tamit day kenn koo xam ne ci kaw suuf saa bu waxee rek xamal ni waxam ja jot na sëkk mu war koo wax. Ndax wax dafa jooy, ñu laaj ko looy jooy, mun dañ ma wax te wax jotagul, loolu laay jooy. Waaye tey nag yaakaar naa ne wax du jooy, ndax ki nga xam ni moom moo ko mat a wax jot na sëkk ba mu ko waree wax, moo tax tey ñu war ko yëkkati mu war koo wax. Kan moo wax nag? Day yaay boo xam ni yaay gu mat yaay la, goo xam ni xam na lool ay njabootam bu baax a baax. Ndax damay wax ni jigéen ji nga xam ni moom moo ëmb ay njabootam yar leen ci lislaam, kenn ku ne war naa xam jikko bi nga làmboo. Yaa ji nag am na 13 bant, waaye yaa jooju de xam na ay njabootam bu baax a baax. Ba tax itam njaboot yooyee nga xam ne yaa joojee moo leen meññ ci ñaari njabootam, ci ñenn ci ñoom ñaar ñooñee am na aw doxalin goo xam ne seen yaay ràññee na itam seen jikko, booba ay ndaw lañu lool. Yaayam yaa jooju nag nga xam ni moom moo indi jile xibaar, wax ni keroog bi mu njëkkee am doom ju góor ci taawam, doom jooju màgg ci keppaaram ba am 12 at, nee na doom jooju du doom ju koy bett. Li tax yaa jooju wax ni doom jooju du doom ju koy bett, ndax yaa jooju wax na ni moom bi mu amee 12 at moom xale boobu, ndeyam wax na ni moom mi yaayam su masaan di sangu mbaa mu nekk ci néegu biiram, daal di wax ne njabootam googu di doomam bu góor daana ko yëndu. Yëndu googu nga xamee ni doom bu góor boobu daan na ko yëndu, ci la njotteef ni xale bii de am na jikko joo xam ni bu mu làmboo goo xam ni su màggee ci moom du baax. Mu ne ma wax ko baayam ne ko gis naa ci moom jikko joo xam ni su wëyee ci moom xale bii du nekk xale bu baax. Nga xam ni doom ni ko ndeyam di jur ni ko xamee. Yaa ji wax na ma ni Daawuda xam naa samay njaboot, yar leen, kenn ku ne xam naa lay làmboo ca moom. Nee na waaye itam bu fekkoon ni fa la yem sax ma njotteef ni damaa juum. Waaye mu ne ma xale bi bu muy gën di màgg dem ba xaw a dëgër doon waxambaane, mu ne ma li ma firndeel ni am na ay jikko yu ñaaw yu nekk ci moom yoo xam ne man mii di ndeyam nekkul ci man te newul ci baayam. Mu doon jikko boo xam ne ñaari doom dana koy jikkoo, waaye itam dana dem ba jikkoom googu mel ni ay baayam ak ndeyam ñoo ko def ci moom, te Yàlla xam na ni mu ne ma amul benn jikko bu ñaaw bu ne ci man. Nee na bi mu demee ba xale bi nekk waxambaane, mus na am moom benn jànk bu mu jëloon doon ko liggéeyloo. Jànk boobu nag ndeke bi muy liggéey ci biir kër gi, waxambaane boobu di taawam bu góor ndeke àggoon na ci jànk jooju ba jànk jooju jëloon fa ëmb, ba ëmb di toll woon ci 2 weer, jànk jooju mujj bàyyi dem dëkk ba. Ndeke nee na booba xaw ma ci dara. Ndeke sama doom jooju jëf ne jooju la jëf ba mbindaan boobu dem seen dëkk ëmb fa ëmb 9 weer ba am fa doom, ba doom ji tàmbalee di dox. Waaye mbindaan googu masta naa ne ndox ne sama doom ma ko ëmbal. Ndeke daaw de mun ma sama doom jooju de moo ëmbul loon sama mbindaan boobu ba xale ba dem na màgg bay dox te musuma ci xam dara. Waaye nag doom bu góor boobee nga xam ni moo làmboo yooyu jikko, nee na ma bi mu jàngee ba Yàlla may ko ci réew mi ay kayit, booba baayam mu ngi jëm mag, booba am na ay rakk yu góor ak yu jigéen. Nee na doom ji ne ko yaay dama bëgg dem jàngi Maroc. Yaay ji nee na mu ni ko diw, mu ne naa, mu ne ko yaa ngi dem Maroc, bàyyi fa sa rakk yi nga bokkal ndey ak baay, Bàyyi ni nga xam ne noonu la kër gi mel, te ngay taaw di bàyyi, te sa bàyyi de jamono yii may wax ak yow ku néew kattan la ci wàllum koom, te xam nga ne ay atam li des bareetul. Kon ngal la boo demee Maroc wala nga tukki dem feneen, na nga teel a am jom te na nga jàng foofu te teel a mokkal sab njàng. Su ko defee loo fa am rek nga mën a gaaw indi ko, ndax soo yeexee rek xale yi fande. Nee na daaw de jour boobu la sama taaw boobu dem Maroc. Nee na ma gëj koo dégg lool, gëj koo gis lool, ba jamono ma dégg ni jàng na ba noppi ci juróomeelu at bi, bay tàmbalee di liggéey ci centre d'appel ya fa am, ba bàyyi na ko mujj di liggéey ci pâtisserie, waaye mujj na koo bàyyi ba am benn liggéey bu baax. Mu ne ma Daawuda ma gëj koo gis lool, gëj koo dégg, baayam wàcc liggéey ci ginnaawam te teewu fi. Waaye nag Yàlla suñu borom day def, du tëj buntu mukk, tëj parenteer. Yenn saa yi sax mu bàyyi ba ne porox ndollo gu ndaw. Ndeke ne na Daawuda rakk kooku dem Maroc bàyyi na benn rakkam boo xam ne waxambaane la, waaye dëgëragul sax nu ni mel. Yenn saa yi mu am xale yu góor yi nekk ci biir kër yi, duñ sol jasneer, duñu sol blazer, duñu am benn diplôme, te moo ne de ak ñu bëgg seen ndey. Mu ne ma sama doom jooju nga xam ne amul benn diplôme, xam man mii ndeyam li muy dund ci biir kër gi nu méttee, ak i rakkam ak magam yoo xam ne jafe na noonu mu defee. Nee na waxambaane boobu di sama doom, saa bu xëyee daaw de mu ne ma fonce sax da koy liggéey, te lu mu am rek indil ma. Ne ma daaw de sama doom jooju lu mu fortaatu daw ne ma yaay téyel ci lii. Nee na mu sonn lool, di ko am jom, koo xam ne yaakaar woon ci moom sax ne xel moomu ak jom jooju ak ngor googu ma nga ca moom. Ndax Sénégal ni muy doxoo dafa xaw a ñaaw, da ngay nekk ci kër doo am diplôme, doo am dara, ñu jàpp ne tekki woo dara. Mu ne ma daaw sama doom jii de keroog googu yey na ma ne ndekk tekki dara ak am dara ma nga tukkee ci jom. Nee na daaw sama doom jooju taxale dem na sax ba dugg ci saret yi nga xam ne moom la xale yor di jaayum feer, ba yenn saa yi sax lu mu romb sàcc ko, waaye lu mu romb jël ko di ma ko indil, ma dem ba yëg loolu. Ci laa xam ne kii de bëgg gi ma bëgg àgg na ci moom, dem ba di jël loo xam ne mooma ko ba di ma ko indil ndax bëgg gi ma bëgg. Nee na ma woo ko ne ko doom bëgg nga ma lool, waaye tee nga bàyyi lii ma utal la foo jàpp, bu ko defee la ngay am gën a ñoŋ, su ko defee ma di la ñaanal xéwal yokku. Nee na malgré loolu lépp Daawuda mu ne ma sama taawaa ngi Maroc, nekk ci bakkenam ak boppam, lijjantiwu ma, xool ay rakkam, faalewu ma. Saa moo gisee ay photom muy photo ki jigéen ak i appartement, sama rongo day tuuru ndax daj gi ma daj ci moom ak sonn gi ma sonn ci moom. Mu ne ma nit a ngi jur ay doom yu bari te yara dal, mais xale yu bari ñu ngi ci àll bi nekk fa ay sàmm alaar, di photo woo ak di ànd ci ay jigéen ak di incarné fi ñu dëkk ak fi ñu dëkkul ak, te Yàlla xam na ni seeni yaay ñu ngi ci ay difficultés yu metti yoo xam ne seen benn téléphone bu ñu yor rek bu ñu ko jaayoon seen ndey mën caa dund. Mais yaru iPhone wala nga yor xeetu jumtukaay yoo xam ne sa ndey ma nga frante matelas boo xam ne bu tàkkoon tey balaa une minute mu jeex ndax sew. Say waajur ñu ngi ci difficulté gu metti boo xam ne nga nekk ci àll bi di wane sàmba alaar bàyyi say rak, mu nekk acte bu ñaaw a ñaaw boo xam ne xale bu góor googu nekk Maroc ma ngi ko fay dund. Waaye nag rakkam bi nga xam ne moo duggoon ci yu ni mel di dimbali ndeyam, yaa ngi utal na ko fu mu jàpp, mu nekk ci benn laveur boo xam ne fa lay raxasee ay oto yooyu, boo xëyee am lu mu am indi ndeyam. Yàlla nag dem na ba am benn xale bu jigéen boo xam ne bool na ko ak moom foofu, xale bi di jàng. Mu dem ba ci biir xale boobu bëggante xale bi nga xam ne moom mooy rakk waa ji ne Maroc, te mère ba jur ko te daan dimbali yaayam, mu wax ko yaayam. Yaayam ne ko kat ginnaaw moom bëgg na la te bëggante ngeen, te yow xam nga ni situation kër yi demee, bu fekkee bëgg na la daal nañ ko ñaan ñu may la ko, su ko defee comme day jàng mu àggali njàngam. Yàlla def loolu am ca sëy ba am. Gis nga Yàlla ndeysaan, li naan Yàlla du nit te amul xol. Yenn saa yi Yàlla da lay teg ay nattu di ko tegle di ko tegle ba nga den def laa bañ.
Fekk ndeysaan daf laa bëgg. Waaye Yàlla moom ci boppam ay mbiram moo amul nu mu demee ni nag lu tax nga def ko nangam. Ndax Yàlla mi seetaan ñuy rey Sumayya mi nga xam ne moom mooy yaayi Amaar, di jigéen bi njëkk a dee ci lislaam, nga xam dañoo takk ñaari tànkam ay gëléem dàq ko mu daw. Sumayya xaar te digg ba yaa yemu ca, mu am ëmb goo xam ne keroog yéefare dañoo jël xeej jam ko ci biiram keroog, moo ne da Yàllaa nga fa woon taxaw. Waaye Yàlla bi nga xam ne moom la ñuy jaamu du Yàlla boo xamee dafay intervenir sur le sang. Moo tax yenn saa yi jaam bu nekk ci nattu day wéet lool, day deen Yàlla suñu moom da koo fàtte, fekk déedéet, Yàlla fàttewu ko. Yàlla mi bind bismillahi rahmaani rahim yi bind yërmande, bu amul woon ca moom du ko bind. Xale boobu nekk Yàlla dogal na sëy boobu am diggante ma xale bu jigéen boobu. Comme xale bu jigéen bi day jàng te war a àggalee jàngam Maroc, yaayam ne ko kat sama taawa nga Maroc, te itam bu ma sañoon ma fexe ba diggante ak moom, ndax boo demee Maroc foofu sab njàng nga gën fa ñoŋ. Booba yaay ji njotteef na njom la nga doomam bu góor ak juba dem, waaye xam ngeen ndey rek ni doom foore ci moom, lu doom di sëkk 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 saa bu xëy da koy gën a bëgg. Yaay ji fàtt na mboolem lu ko doom ja defoon ba at na jël soxna yi rakk waajooju war ko yebal Maroc ngir mu nekk ca keppaaram di jàng. Bu ko defee ndaw si bu teelee jeexal njàng rek mën a ñëw, mën a liggéey, mën a sëy ak doomam bu góor bi nga xam ne moom la fi nekk doon taxale. Su ko defee yëf yooyu mën a jàppandi. Waaye nekk ndeysaan yaaja ma ngay duggaat ci beneen mbir, ndax xale bu jigéen boobu nga xam ne moom mooy soxna rakkay waa ji dem na Maroc. Bi mu demee Maroc dem ci kër magam bi nga xam mag xale bu góor bi nga xam ne moom nekk Maroc. Mer ba nee na ñoom ñaar bokkuñu woon nekk, waaye dañoo bokkoon rek koñ bi ñu nekkoon xamante, mu jàppe woon kon ni sama magu jëkkër la. Nee na ndekk jublan googu xale góor bii def fexe na bay dimbali xale bu jigéen booba nga xam ne moo jabaru rakkam. Yenn saa yi ci ay ndim nga xam ne booy doog a dem rek tukki, li xale yi di wax naan Dakar ngay doon. Ndaw si moom tamit ndeysaan wet gu mu fi yet ñaari mu ñëw ci appartement ak yu ni mel. Waaye wóor na Yàlla ak yonent bi, yaa ji xamal na ma ne magam jooje nga xam ne rakkam moo takk xale bu jigéen boobu def na ci ay pexe ki mbir ndeysaan ba mujj jaxasoo xale bu jigéen boobu. Koo xam ne dafa waroon def foofu 4 at Maroc ngir jàng, magam magu jëkkëram nax ko ba jaxasoo moom ba xale bi jël fa ëmb. Muy lu yéeme loo xam ne fii may wax ak yow histoire boobu daj na 20 ans. Waaye tamit li ci gën a yéeme mooy ba ndaw ci lee ëmb, yaay ji nee na ma ngay woo ndaw si, waaye ndaw sa ma ngi koy wuyu, mais mos ta xam dafa ëmb. Ma ngi koy yónnee dara, waaye mos ta xam dafa ëmb ba ndaw si am fa doom. Muy 2 at bañ dugg ñetteelu at ba, jëkkër ji woo ko ne ko ah ndax mënoo di ñëw vacances yenn saa yi? Mu ne ko waa li ma jàpp la. Booba xale ba jigéen ba ngorom mayetu ko muy delluwaat ci réew mi ak jooju la doom ak fi mu jaar ak magu jëkkëram. Waaye xam ngeen mbon rek, góor fu mu bonee rek dugal fa jigéen. Ndax mën na noo wax ne jigéen barewul lu muy bon mukk, waaye saa bu jigéen duggee ci mbon rek ñaar li ci ëpp góor ko ci dugal, ndax seen jubadi ak seen mbon. Ndax sa rak, sa jabaru rak fekk la ci dëkk nga war koo dimbal, dem ba di ko nax ba di ko tëddee ba mu am ak moom doom, ba ndaw si am kees say ñëw yemuloo ca, waaye continuer ak moom ba bokk ak moom appartement ba am ak moom beneen doom. Ndaw si am na ñaari doom Maroc ca magu jëkkëram bi mu ko amal Maroc, ba doom yooya dëgër. Ndaw sa def na 7 ans Maroc ci gàttal. Ndaw soosu bi muy ñëw Sénégal, jëkkër ji di ko xaar, yaay jëkkër ji di ko xaar, dem na ba jëkkëram bàyyi laveur boobu dugg ci permis ba am permis bay dawal oto clando. Ci la jabar jooju doogu ñëw. Te bi muy ñëw nag ci réew mi, pexe yu mag la ko magu jëkkër ji di defal. Xanaa xamal ko ne ko boo demee ci réew ma foofu nga porte malade. Bi mu ñëwee takk Sénégal 2 jours la am kër jëkkër ji rek taafantu feebar, ñóbbu ko clinique. Mu nekk ne 15 jours mu génne. Yaayu xale bi nga xam ne moom moo indi histoire bi nee na ma Daawda ma ko xool rek xam ne kii sama soxnay doom, man jigéen laa, xam naa li xew.
Xool ko xam ne kii du ki ma takke woon. Mu ne na ko ma laaj ko rek. Xale bi di jooy. Ne ma dara. Mu ne ko ndax da nga am doom ci àll bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loo ci? Mu ne ko damaa feebaroon. Mu taafantoo ko, taafantoo ko ba mujj bi yaa ji ne na ma sonn ci moom. Mu ne ko effectivement amoon naa doom Maroc, waaye doom ja dafa dellu. Waaye xamulu ko ne ma ko diwlu wala nangam wala nangam. Ci loolu nga xam ne moom la rakka ja mer, mbokk ya mer ko, ca la rakka ji mer ne dootul sëy ak xale bi, fase ko. Xale boobu nag toog na fi 2 at, dagg bi fii. Waajooju nga xam ne mooy magu jëkkër ja woon, jóge Maroc dem fekk ko beneen réew. Xale bu jigéen ma dagg fii billet dem fekk jooju la réew. Seen ñaari doom yooyu ña nga ca beneen réew actuellement fii may wax yéen ci Europe di fa dund. Xale bu jigéen boobu ma nga foofu ak magu jëkkëram di fa dund. Di fa dund ñoom ñaar dund goo xam ne kenn mën la wax na mu toll. Ndax te ñoo xamee ni kii rakkam bi mu bokkal ndey ak baay moo takkoon xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen doon sëy rakku waa ji mu amal ñaari doom, tey jii ñoom ñaar dañoo exilé wu dem sëyee ca bitim réew ñoom ñaar. Yaa ji nga xam ne nag moom moo fi indi jële histoire. Ne ma daaw de, ma ne ko naa, man ma lii am na 20 at. Sama doom teg ma ko sama dund. Mu doon lu ma naqari torop te juñu ma ko baayam. Mu ne ma jur doom lu mu mettee, doom mën a attan jooju la jëf ju ñaaw. Abandonné ma dem ànd ak sama soxnay doom di rakkam, am ak moom ñaari doom. Ndaw si ma wax lii de ma nga ca lal toog fi may wax ak yéen nii sax dafa tawat. Nee na ma daaw de, mu ne ma naqar gii ma jàpp mu ma yóbbee ni ma mel nii. Rakkam nekk mu ci réew mi, mu ngi góorgóorlu bu baax, Yàlla nga koy may jàmm. Mais lan moo tax jox yi la histoire, yàgg naa ko wax fii. Am na loo xam ne yaay mënu ko génne ci doom, am na loo xam ne mënut a génn ci nit ndax façon ñaaw yi ne jëfin. Ndax am ak sa soxnay rakk ñaari doom du ko nëbb, mais àdduna nag lu nëbb rek feeñ. Tubaab naan le monde est petit, àdduna lu waay def rek mu feeñ. Mu nekk nag xibaar goo xam ne tiisaayam ak naqari gi mu naqari doomi aadama yi mën na su ko wax. Waaye nag di ma ko yàgg waxee rek, ndegem Abu Jahlin moo bañ rasulillahi ba bi muy faatu daf koo bañ. Kon lu waaye defati ci lu ñaaw des na koy nettali ngir kenn ku ne ci yéen mën ci jële njariñ. Waaye mbettit yàgg na fi. Loo ay waxeeti dootul rëyiti mukk. Ndegem Firawna taxaw na ca gànn waaye ngir may bi ko Yàlla may koom ak ci daraja, mu taxaw ne ana rabbukumul a'la. Kon lu waaye mën a waxati ci wax ju ñaaw dañ ciy jële ay leçon, waaye dootul nekk douleur. Waaye dama ko yàgg waxee rek, liggéey bi li ko tax a jóg moom mooy ay njariñ. Du xaste, du weraate, du dara lu dul indil leen njariñ pour kenn ku ne ci yéen war koo mën a moytandiku. Jërë ngeen jëf.